Photo bi yéen la bett, mais personnellement man bettuma. Yéen a ngi fàttaliku Awoush Kitty ba mu yoree 10 millions yi naan merci monsieur le premier ministre Amadou Ba. Ci li mu wax ci vidéo, xam dafa mën ay duul nag, mais li mu wax ci vidéo bi noonu laa ko mën a waxee pour ngeen comprendre. Lii yéen la bett, mais lii doxalatul Sénégal. Lii c'est fini, lii dee na, yàgg na, lii dee na. Fay influenceur rek, wala fay ku rëy làmmi nag, wala fay koo xam ne amul kayit ci dëkku naar yi la yem, wala fay ay góor jigéen nag, wala fay ay waxkat ñuy toog di wax lu leen neex ak terewul Yàlla noppi na. 54% yi ñoo fi nekk ba tey, bu ñu yokk wàññeekuwuñu. Allah kul Yàlla, Yàlla def na loolu. Mais boo dee mag da ngay def yëfu mag. Xaalis bi ngay jël di ko pasar pasare ci ay xale, da nga koy jël investir ko ci mbay mi, liggéeyal sa réew, ba xale yi gis ne mag paa bi, suñu maam bi kat mi ngi liggéeyal réewam, boole ci di faju. Moo gën topp ay xale yu ndaw ñu lay envoyé ay vidéo, nga toog sa oto di xool, xam naa di kekku di ree. Amul sens. Yàlla noppi na. Bi ngay campagne, da ngaa ñëw ànd ak ay waykat, ay influenceur, ànd ak ku am tur ku nekk. Terewul dañ leen a dóor ba ngeen nërmeelu premier tour, ñu ne leen taxawee leen nee ba pare. 54% yi man gëwuma ko. Pour man 54% yi yokku na, mais dañ ko wàññi pour bañ gàcce, dañ ko wàññi pour bañ gàcce. Kon ay Awoush yu kenn xamul. Gis nga man te man ñëpp Awoush laa ci gën a jéppi. Man kooku dama koy xool, ah, xoj ndayam rek laay bëgg, ndax gat gi moo rëy, làmmiñ bu rëy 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 la am. Te Awoush dafa war a xam ne ñii taluñu ko. Li tax taluñu ko mooy Awoush Dubaay rek la nekk. Awoush amul këyit, amul dara. Awoush jëli ko lu yomb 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 la. Dubaay gii la nekk. État Sénégal, yow état day ay caaxaan. État bu ñu bëggoon ci Awoush dara, 30 minutes du ko mat ñu lijjanti luñ bëgg. Liñ mën nañ ko lijjanti sax rek ak téléphone. Moom laa gën a jéppi ci ñu ñuy fay, parce que dafa rëy làmmiñ. Moroomam yi ñu ngi si TikTok bi di liggéey, ñi nekk si TikTok bi di jaay, xale yi mignon nekk si TikTok bi di nga leen di xool di kontaan, di liggéey, di jaay, di dem Chine, Dubaï, jëndi bagage di ñëw. Moom mu ñëw opté ubbi gàttam toog di duul. Te fan yi far bi da koo génnee, mais tey la gën a mën a duul. Fen rek lay def. Waaye Dubaï ngay toog di duul. Sénégal boo fi duggee di nga xam ne réewul.
Wu jaru ngeen fi opposé wu dara. Gis nga fu mu toll nii, ñun la Yàlla teg ci réew mi, ñun la fi Yàlla teg. Donc gën leen a gëm Yàlla rek, ngeen xam ne Ousmane Sonko mi, boo leen ko jàppale, nga xam ne seen bopp kese ngeen di jàppale, seeni doom, seeni mbokk ak yéen seen bopp kese ngeen di jàppale. Donc jaru ngeen di opposé wu, jaru ngeen di forcer, c'est pas l'appel. Gis nga Amadou Ba, Amadou Ba moom moo war a am xel génn ci Macky Sall. Man balaa may dee rek mu naan Macky Sall lim ma defal, lim ma defal, lim la defal. Macky Sall defal na la lépp, waaye war na la ci suuf. Daf laa defal ba pare wor la. Donc nag Amadou Ba, génnal ci Macky Sall, demal nga créer sa parti bopp. Looluy dëgg. Demal nga créer sa parti bopp. Te boo créer sa parti bopp, ngir Yàlla bul fatt Ousmane Sonko, bul fatt Bassirou Diomaye Faye, ndax ñun duñ la may dara de. Déedéet, duñ la may dara. Waaye man yéene naa la nga nekk ci jàmm, yéene naa la ko. Du dëgg? Yéene naa la nga nekk ci jàmm de, Yàlla xam na ko. Bu nekkee laala woo dara ci xaalis bi ñuy wax Amadou Ba, yéene naa la nga nekk ci jàmm. Bu nekkee danga koo laal nag, ah, danañ la tàngal de. Waa, danañ la tàngal nag. Waaye amal jom, amal fulla, Amadou Ba, nga génn ci li nga xamante ne mooy Macky Sall ak ñi mu àndal. Demal wuti feneen nga bay sa waar. Nit nag buy dox, ah, di dem di dem ba xamatoo foo jëm, dellu gannaaw, dellu gannaaw, dellu gannaaw. Amadou Ba, ñun Ousmane Sonko lañ bëgg, Ousmane Sonko lañ bëgg. Yow Ousmane Sonko sa rakk la, danga ko war a jàppale, waaye waroo ko yàqal. Du dëgg? Donc nag demal nga bay sa waar fële, ñun ñu bay suñu waar. Voilà, ba keroog ñuy dajewaat nag 2039.
Naby Vision.
Ñu bàccaat la ko rek. Waaw, ñu bàccaat la ko.
Yéen nekk la borom a ci fanaan. Idrissa Seck da waxoon na ne Ousmane Sonko dañ ko war ne coppet yóbbu. Waaw, ah, tey jii nag doomam lañ ne coppet yóbbu. Waaw, Moo tax daanaka booy ñaanal nit ki di ko yéene, dee ko yéene lu baax. Kenn yéenewu ko nag waaye.
Amadou, xaw ma da ngay annoncer les couleurs, xaw ma da ngay incarner le nouveau chef de l'opposition, waaye dinañ la xamal benn affaire de. Gis ngeen projet bi, dañ si rey suñuy moroom, ñu dem jënd ay bracelet, di jënd ay bracelet ngir participer, ñu rey si suñuy moroom, imputé si suñuy moroom seeni cër, mu am ñu si gedd gedd réew mi, mu jaralee jël si ay gaal dee si yoon bi, ñenn ñi ñu tëj leen kaso. Projet bi du ñu seetaan kenn di ko yàq. Yéen li ngeen def si 12 ans te mën leen ko régler, bu dee moom ngeen bëgg ñu régler ko semaine wala un mois, mënut nekk. Projet bi ñun dinañ ko defar ni ñu ko war a defar. Ñun ñi ko xeexoon maanaam ba andi fi ñii ngir espoir, ñoom bu ñu taxawee deful lu ñu war a def, ñu ñoo njëkk a taxaw leen que lii moo taxoon ñu jëlee fi ñuy teg leen fa, at bi jot ko defu leen ko nag. Waaye du yéen yéenay wax projet bi nan la. Projet bi ñu daan taxaw dinañ ko défendre comme ni ko defoon, ndax suñu moroom dañ si dee, ñenn ñi ñàkk seen ay cër, ñenn ñi ñu tëj leen si kaso mu metti lool, ñenn ñi ñàkk seen alal, ñenn ñi gedd si réew mi, jël si gaal yi. Kon projet bi duñu seetaan ay fen di ko yàq. Kon projet bi duñu seetaan ay opposants yi ay sàccatu milliards di ko yàq. Projet bi képp ku opposé wu, ñu ñooy jàkkaarloo ak yow opposé wu, ndax ñii fi nekk bu ñu defee li ñu war a def, ñu dañu jàkkaarloo ñu leen lii moo tax ñu teg leen fi te defu leen ko. Ba ngeen may seen bopp jàmm nag, wax naa leen.
Pape Malick Ndour, kenn laaju la. Yow da ngaa jot ci wax sax bay wax lijjanti rapport yi la épinglé ba pare, ngay génn di taxaw naan da ngay wax naan da ngay wax gouvernement yi pour naka la ñuy def ba wàññi les denrées de première nécessité. Sous votre magistère, benn yoon ngeen mës a wàññi bi ngeen toogee ba am 18 jours, te loolu yéen a commerçant yéen a ko combinoon, parce que commerçant yi génn nañ wax ko. Tey nga ne yoo yaay da ngay joxe ay leçon de morale quoi. Yow kan nga yeb?
Naby Vision.
Yow koo yëpp quoi. Seen magistère bi yëpp benn yoon ngeen ci mës a wàññi, li ci des da ngeen koo yokk di yokk di yokk di yokk ba ni ngeen di wàccee. Tey ngay wax fa la gars yi war a jaar pour wàññi, ñun xam nañ ko. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam na ko, moom Seydina Ousmane Sonko ak ñi nga xam ñoo composé gouvernement bi, xam nañ fi ñuy jaar pour wàññi, te ñu ngi ci. Kenn laaju la sa avis. Lijjanti sa rapport yooyu noonu di ñëw, nga xam ne carrément ne instant ñu lay commencé tudd ci ay rapport. Yow da ngaa jot ci wax sax bay wax, da ngaa jot ci wax bay wax. Mais nag xoolal, bu leen yàkkamti, ah affaire yaa ngi ñëw. Jox nañ leen fi ministre de la jeunesse, dafoo fi gàtt nga fi deful, di wax ay waxu cag-cag, di wax ay waxu ay transformation tol madd. Barki alxuraan, yéen du ngeen sax rus, du ngeen sax rus. Yéen ngeen nekk fi wàññiwu leen, wàññiwu leen, wàññiwu leen ba wàcc ba ñeneen yéeg, ngeen naan non, da ngeen di wax, da ngeen di teg pression quoi. Seen pression bi ñun sénégalais duñ ko cons. On s'en fout de vos idées. Suñ ñoo nekk ci yéen, dañ leen a yéen xoolal, vous êtes révolu, bokkatu leen. D'ici quelque temps nag di nga xam bu baax a baax yow dangaa war a wax wala dangaa war a noppi. Yow moom bokkoo ci ñi war a wax, dangaa war a tëj sa gémmiñ gi te duñ la ko may. Nilaar bi nga doon.